Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yëmbal, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Comme ndeysaan ci defet yi mu teg Père Max, te gis nga combat Papa Boy Djiné ak Jokkel, nan nga ko
Non, ni ma ko gisee, da ngay witi rek, mais kii maye kenn la muy sunu borom. Tey boo seetee ngay bërek sa nawle nga daanu, silence total, da ngay sentir ñëpp ne tekk moo lay wan ne bu ñu yoroon ndam dañ ko koy jox, ñëpp a ko yéene woon. Mais nag nañ xam ne ki mu doon dajeeg it, boo seetee ñim doon ñim bëreeg ñëpp, Jokkel warul bëreeg Papa Boy Djiné, ndax moo lay wan ne làmba doy waar. Ñoom ñaar ñëpp a soxla woon, donte nag nit ñi dañoo yéene woon Papa Boy Djiné, mais boo seetee Jokkel fa mu jógee ak ñim bëreeg, wartoon a bëreeg sax Papa Boy Djiné. Kon moom it dafa bëgg combat bi.
Mais ni mu bëree tey Papa, ñu gis ni dafa joxewul à 100%, voyagé na ñëw am doole, ñu ne Papa mooy mi ngi soog a nekk mbër. Tey kii waat jël Jokkel, ñu ne combat yërmande la, ñëpp jàppoon ni Papa day suqaliku ci Jokkel.
Waaw, mais xam nga làmb, dama la ko wax, dama la ko tënkal bi may commencé. Kii di Jokkel dafa soxla ndam, bëri na ak ay góor a soog, bëri ñoom Tidiane Faye, parcours Jokkel ngay xool, moom it dafa bëggoon ndam. Nit ñi dañoo concentré wu ci Papa Boy Djiné rek. Jokkel mu ñëw dal jël làmb ji jox ko expérience la ko jaay. Moment bi mu koy sëkkatal te Jokkel bërekat la, boo ko dàqee da lay song.
Mais jël na coup moom Jokkel.
Waaw, jël na coup, mais da koy sëkkatal mu wàcc paqueté ko.
Léegi ba mu jëlee coup moom, action bi mu def.
Expérience dañ koy yoxoosu rek. Kee dafa mel ni ko ko ragal te du dëgg. Ba mu ko sëkkatalee dóor ko korpeñ, public bu yuuxu, dafa dox ci ko mu wàcc paqueté ko, mbëgg ko mu jaaxaan. Ci biir bëre la daanu, mais nga xam ne ki ko daan mbër mu mag la, ndax ay ndaanaan rek la dajeeg. Lamba waxul dëgg, mais ñoom ñaar waruñu sax bëre.
Mais Papa Boy Djiné tey, Père Max, nga nekk ci làmb tey, lan nga koy.
Non, man dama ko ñeewante ndax xale la. Ba pare di duy stade, ba pare saa wu daanoo ay fansam gën a amaat ci moom confiance. Ku mel ne wax dëgg yàlla da nga koy yéene mu am ay ndam, ndax làmb soxla na ko.
Mbër bu tolloo fii.
Non, xale la, xale la. Man mag sax duma la bàyyi loo bëre, rawatina xale. Nay dafa dowaat rek ñëw ci course bi, waaw.
Làmbam ubbeeku.
Jokkeel noonu moom it day witiwaat leneen rek, ndax moom it soxla woon na ndam. Waaw, xoolal lim sibile moom tamit.
Dootul xàmmee te am na lépp, pourtant am na lépp, il a tous les potentialités. Li mbëri def da koy def. Papa, combat bi gis nañ ko mu entraîné bay bëgg a dee, mais lii nekkatul làmb. Xam nga dañ ko daan daan, gars yi di mer, mais tey kenn merul. Boo xoolee tey axlu làmb moo ko faral bi sa waay daane, ñëpp ne teg, parce que ñëpp la seen xol naqari. Mais lii ñun ay mbokkam dañ koy yóbbuwaat ci ginnaaw, dugg ak moom ci ruq, defar ko, xam ne lu loxo def loxo dina ko dindi. Instant bi nag comprendre nañ quoi.
Gis nañ combat bi, ñëpp dañoo yaakaaroon retour Papa fii la koy commencé. Fii la koy commencé. Tey Papa ñëw dem Maroc entraîné, ñëw ñu ne mbër mi ñëw na, mu changé turam. Kon li mu wax nee na Papa Boy Djiné bi.
Nekkatul làmb, nekkatul làmb, am na leneen lu làqu ci ginnaaw loolu.
Lu làqu ci kaw ci lan?
Làqu ci ginnaaw loolu nag ñun ay mbokkam dinañ ko yóbbu.
Ci lan da ngeen a jàpp dañ ko da ngeen a jàpp ni mystique ba?
Non, jarul wax.
Da ngeen a jàpp mystique.
Yàlla baax na, parce que génn na sax làmb, génn na sax làmb.
Dafa génn làmb.
Waaw.
Lii du neen, def def la. Non, def def la, mais tamit mais nañ xool rek, nañ xool, yàlla baax na, nañ xool lépp léppay leer. Lii du neen, forme jee, lii du yoon, lii wax boo xoolee.
Def def bi ci lan?
Def def la. Papa liggéey na, entraîné na, indi na mbooloo, wax na lu neex saa yu tur kama xam ne lii Papa bu nekkee fee day nekk ba bu ñëwee fii Papa du nekk. Waaw, gis nga mooy wala lii du neen lii, waaye mais yàlla baax na.
Papa.
Non, kii waay Papa ñëwul. Papa ñëw na fi, mais fii du Papa. Bilaay walaay, bilaay walaay, ba sëñ Bamba Mbacke.
Victoire lii du dara.
Champion la Papa.
Lamb la, yàlla moo ñu xañ. Dañ koy nangu, mais ba suba ba gannaaw suba bu bëreewaatee ñun dañuy ànd ak moom. Ñun ay supporter lañu, ñun dañoo bëgg Papa. Mais lii nag, lii mënul ñàkk ci làmb, mënul lii mënul ñàkk ci làmb. Làmb victoire la ak défaite la. Yaa ngi dégg, mais ñun gëm nañu yàlla. Suba bu bëreewaatoon man damay bàyyiwaat sama liggéey, bàyyi lépp lu ma doon def, ñëw àndaat ak moom. Man Papa rek laay topp, ma keneen.
Yàlla xam na loolu ba sëñ Bamba Mbacke, mais yàlla baax na.
Moom noonu la quoi.
Maju loo wax? Maju loo wax?
Mais gars yi dañ koo teg bët mais.
Junior la wax tey.
Maa nga mën a.
Waaw, sant Yàlla rek, def na li mu waroon def yëpp. Ko àndal di entraîné ak moom mat na 3 mois ngeen entraîné ndoo. Xam nga ngeen di entraîné ndoo, muy daj ay coono. Mais tamit kenn xamul quoi, mais Papa moom non, mais moom mérité wul lii quoi. Mais tamit ñun ay taaliba lañ, ay jaam lañ, dañuy nangu ndogal. Moom moo ñu gën a nangu ndogal foofu. Bu dee mën a bëree, Papa Boy Djiné mën na bëree. Bu dee am doole, am na doole. Combat bi daf ko préparé ci tous les plans. Mais xam nga, mais Yàlla bu ànd ak yow, ànd ak yow. Mais ñun ñu ngi koy wax bu mu démérité. Lamb xaw la, lamb nii la. Muy metti ngay gën a accéléré, muy metti ngay gën a accéléré, mais bi day jékki-jékki rek neex. Yaa ma dégg? Waaw, affaire yi loolu du kenn, du kenn, Yàlla la rek, Yàlla la rek.
Day bëre ñëpp ne lan moo tax ngeen jël ne Yàlla nañu Yàlla suturaal tey?
Waaw, Yàlla Yàlla suturaal mooy Yàlla suturaal mooy maanaam ñun xam nañ soo ñaan danoo ñaan, ñaan nañ ndam, ñaanati ndam. Xam nga, Yàlla Yàlla suturaal mooy ñëpp yéene woon nañ ko quoi, te xam nga dañoo dem ñaan Yàlla ñaan suturaal pour mu am ndam. Ndax boo xoolee Papa Boy Djiné tey dafa pare, pare na ci tous les plans, pare na ci tous les plans, mais kenn xamul, kenn xamul, mais Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Ah, ñun du ay dof nag quoi.
Lii def def la.
Lii def def la kay. Te gars yi ñoo soxor, Sénégal moo soxor. Bëgguñu ko avancer, ñoo soxor. Barki Sëñ Bamba.
Am na mbër bu fi taxawoon mu ne, mbër bu fi taxawoon, yéen ñëpp seetaan ngeen ko, Sénégalais yi, mbër taxaw fi mu ne 5 tonnes, mbër woo na ko ni 5 tonnes dootul bu daanatee mbër si àdduna moom mu xaru. Mbër mi ko fi waxoon, jëli leen ko, dina leen wax kan la.
Buñ dugal, ay yow, buñ dugal, buñ dugal, buñ dugal, buñ dugal. Non, mënul ñàkk. Ndeysaan monument. Oh, ndeysaan monument mi ngi jooy. Ndeysaan monument mi ngi ñibbi. Monument. Ndeysaan monument mi ngi jooy ndeysaan. Ndeysaan monument mi ngi ñibbi ndeysaan, mi ngi jooy. Oh, liiru jaan Mouranta ani Mouranta. Papa Boy Djiné, Jokkel. Combat bi nga ñuy aborder ba pare bala ngaa ñëw tey ci Papa Boy Djiné, nan nga gisee tey combat bi?
Waaw, lamb la rek. Lamb, xam nga lamb moom chaque jour day baaxoo turam muy lamb. Man Papa biñ koy jël mën a yow fa nekkoon. Te caat bu waalo bii bale toog ne ndaa naan la. Te man dama gis seen contact ñoom ñaar. Man sax jàppoon naa ne wax dëgg Yàlla Papa mënul lii.
Ak Mathieu Pereira.
Keroog maanaam bi ma fekkee ay contact am, dama ne non, kii du Papa quoi. Man nag jàppoon naa ne tey mun na am dara, donte ki ko daan jafe-jafe moo ñëw. Parce que ko daan daan na Jili Mbay, daan commissaire, daan total, xam nga, daan Saalum Saalum, daan Tidiane Faye bii bu Lamsaar. Kon Jokkel ndaanaan la. Xëy na lamba tëradi, mais waruñu woon a bëre. Bu doon Jokkel daa continuer ci performance yi, Papa continuer ci performance yi, waruñu woon laale. Mais en tout cas daal Papa, man mi may gis géejawaay ak mi ma gis ci digg géew bi, am na lu xew quoi. Man daal xàmme ma ko. Man daal man maanaam day mel ni buy départ këram gaynde lay doon, mais bu xasee dugg bi ci biir géew day mel dañuy rocci lépp. Non, ragalul de. Ragalul de, ragalul, mais buy bëree day mel ni li nekk ci moom dañ koy rocci ba mu set. Mais Papa du ragal. Man seetaan naa ko moom Nokia bii, mu duma Nokia duma yu métti, gagné ko par décision arbitrale. Seetaan naa ko moog Wulli, seetaan naa ko moog Caat bu Texas, te ñooñu da leen a daan. Moog Bébé Bismi fii, Bébé Bismi ndaanaan la te yombul ci Bébé Bismi. Da ko ërtal, xeex ak moom, dàq ji ko ba mu génn, dóor ko. Comprendre? Mais tey jii moom combat bi ñëpp yaakaaran ne Papa am na ndam, tey combat boobu la Papa perte.
Papa Boy Djiné, waxuñu sax waxu duñu waxagum Jokkel, mais instant bi moom fu mu jëm? Ndax heure buñ ko combat am ak Nandi Fall indi moom moo ko bëggaloon boppam, ñu jàppoon ne dina ci rejeté, ñëwaat ci combat am ak Jokkel, ñu jàppaaroon ne peut-être dina ci mën a suqaliku, mu demee nii. Papa instant bi fu mu jëm?
Man de wax dëgg Yàlla xeebu ma Jokkel de, parce que xam naa ko, xam naa fi mu jaar. Combat Papa Sow ak Nees la njëkk a bëre premier combat am. Comprendre nga? Booba léegi mi ngi daan, mi ngi daanu. Mais dama ne comme Papa daanul Jokkel mi, tuut naa ci wax ko ko. Mais franchement moo doon moom mu arrêté. Parce que benn kaay ma wax la nag, booy dañ koo bëgg, booy dañuy ñàkk seen alal ndax moom. Tey jii nii lii mu tegle ci ay defet, mbër bu ko tegle woon ci defet génn nga làmb ji, parce que picc dootu la topp. Te dafa tegle ay defet te saa buy ñëw, non, ba mu jógee ci Papa Yada da koo daan, mu ñëw Bébé Bismi daan ko, mu ñëw na Nandi Fall daan ko, mu ñëwaat tey enregistré waat quatrième défaite am. Te teewul day andi mobilisation boo xam ne kii daan sax du ko andi. Moo tax ma ne la nag moom Yàlla dogal na bëggul tooñ kenn te bëggul yoreel kenn ak pour mu tranquille, am dund, am vie de famille bu nice. Ah, man de tuuti naa ci, mais bu ma doon moom ma arrêté, parce que ñi koy jàppale sonn nan. Moom bëgg naa daan, parce que kenn du bëre si bëgg a daanu.
Comme demee na nii nag, na xam ne comme Yàlla moo ko dogal, ah na arrêté rek, jéem a gérer, xooli leneen, parce que metti na nag te jarul muy continuer di forcer quoi.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Makan Makan, ndeysaan, Caatu Waalo, ndeysaan, Maguette Seck mi ngi nii, ndeysaan, Boy Niang 2, ndeysaan, Maguette Seck mi ngi nii, ndeysaan, moom it doomu nday Papa Boy Djiné la, ndeysaan, ndeysaan. Oh, ñoom ñëpp a jooy, ñoom ñëpp a jooy. Dem nañ bañ ne ko am ci écurie bi combat, Yàlla na ñoom ñëpp ñàkk, Papa daan. Ndeysaan. Caat bu Waalo ñoo ko doon entraîné ndoo, ñun fekk nañ ko muy contact ak Caat bu Waalo.
Mais Fatma, li ci gën a yéeme mooy bi Papa daanoo ni stade bi ne tekk.
Waaw, ñëpp dañ ne tekk.
Kenn nangut a wax, kenn nangut a def dara. Dafa metti quoi. Metti na, metti na trop, metti na trop.
Ndeysaan, waaye ak lu mënti xew, làmb la rek.
Jëlal Yaay Fall, jëlal Yaay Fall.
Ndeysaan, Yaay Fall. Ndeysaan, Yaay Fall. Ndeysaan, ñu ngi lay ziar. Metti na, mais ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar.
Papa ni mu bëree tey, lan la, lan la?
Papa, Yàlla rek a ci desoon. Lépp lu mu war a def, lépp lu mbër di def, def na ko tey. Bu dee entraîné na, ku xool Papa tey xam ne Papa entraîné na, entraîné na bay bëgg a dee. Lépp lu mu waroon a def, def na ko. Li ma ko wax rek, lépp loo waroon a def, def nga ko avant combat bi. Yàlla rek ci des, Yàlla la ñuy xaar. Kon ñun tey Yàlla rek lañ doon xaar. Xëy na nag lii la Yàlla dogal, mënuñ ci dara, dañ koy nangu rek. Waaye Yàlla baax na, baax na. Du lii terewul duñu ko mës a bàyyi.
Ñu naan dañ koo yàq, nu koy déggee?
Ah, man sax loolu gëm naa ko, man sax loolu gëm naa ko, ndax ku xool lii xam ne lii du neen. Man mi dala topp Papa depuis mbapat, Papa bëri rek lay def. Ku xool lii xam ne lii du neen, mais nag Yàlla baax na.
Caat bu Waalo, ndeysaan. Oh, mais lii dafa metti. Caat bu Waalo, ñoom ñaar ñoo ko entraîné ndoo ba bu jeex. Mi ngi jooy di dem, ndax nee na Papa dafa sonn. Ndeysaan, Caat bu Waalo, ndeysaan. Oh, mi ngi jooy, mi ngi jooy. Dafa am lu nekk ci xolam, dafa am lu nekk ci xolam, dafa am lu nekk ci xolam, ndax dañ doon entraîné ñoom ñaar, mu koy daan. Ndeysaan, maa tubaab preuve la te maag Modou Anta ñoo gis preuve. Moog Caat bu Waalo mii dem na ba ne combat bi Caat bu Waalo mii laa koy bëreel, ndax Caat dafa cee sonn, moo ma yee midi matin soir. Papa moo ko wax ci suñuy interview. Ndeysaan, Caat bu Waalo mi ngi nii, mi ngi nii di soog a génn stade bi.
Mi ngi jooy.
Ndeysaan, mi ngi jooy. Ndeysaan, Maguette Seck noppi na, Maguette Seck noppi na. Maguette Seck, ndeysaan, nee na du wax, ndeysaan. Oh, Aïcha, Aïcha, dañ koy daggee fii rek ba beneen yoon. Suba incha Allah ñu war a dem Géejawaay, dem toppi action, mënul ñàkk, mais lambaag li.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah le 4, dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.